Turu baatin bi nee na am ñu dayante si biir nag, ñoom ñoo ko xam. Ma ne leen am na tur boo xamante ne kenn mënu ko firi si biir tur yi. Tur yëpp mënuñ ko firi, waaw ma sax firi baatin de, firi zahir sax mënu ko firi. Ci biir tur Yàlla yooyu am na tur boo xamante kenn mënu ko firi. Waaw ma sax firi baatin de, mënoo ko firi sa baru zahir. Yaa salaam tur Yàlla la, li muy firi mooy jàmm. Latif tur Yàlla la, li muy firi mooy ñeantal. Al maliku tur Yàlla la, li muy firi mooy buur. Rahman niki noonu, rahim niki noonu. Léegi nag allahu lu muy firi? Waxuma sax wàllu baatin de, wàllu zahir rek la bëgg firi ma. Toog fi allahu lu muy firi. Xam nga affaire bi ay xikma moo nekk si biir te gars yi bàyyi ñu xel. Dafa am sew sew yu nekk si biir, fokk nga déglu ku la jiitu si jamono mu xamal la ko. Mënoo si dara. Yëfi dama ko, maanaam dama ko téye sama loxo te gars yi foog ñu ma ko. Xoola arabisan yi, arab gars yi dem jàng bu jox na ay diplôme, man maa leen di jàngal. Mënoo si dara.
Wallaahi azim.
Te doo ko foogoo ko sax. Ñaata ñoo fi tafsir alquran, ñoo fi tafsir alquran ñu mu bare, ah, bind ay téere yu bari. Man leen ni ngeen firee basmala da ngeen ci juum.
Cheikh Mouhamed.
Loolu sim bi dayoon na si gars yi. Te gars yi ñu ma boo tànkam ne bëgguñ ma déglu de, bëgguñ ma déglu, waaye dañ ma koo xeebe parce que fekk mbooloo amagul doole, dañ la bëgg a boycotté rek pour nga noppi. Ñëw ñu may déglu xam ne kii war nañ ko bàyyi xel, waaye ñu bari bëgguñ affaire bi siiw. Am na mbooloo yoo xamante ne xam nañ maa leen raw, waaye bëgguñ affaire bi siiw, dañuy bëgg affaire bi nëbbatu. Na asalaama yi gàtt, damaa bëgg mu dem fu ne. Man li ma wax nii bëgguma mu yem si jotaay bi. Ma ne leen waaw, basmala mbooleem tafsirkat yi niñ ko firee firéewul noonu. Xam nga loolu sëñ bi, xam nga loolu ku amul baat ñi moo ko wax. Déedéet, mënuñu ko wax. Wax naa ko Kër Massar, amul benn jullit, xam nga sama wax jooju, xam nga gars yi, xam naa wax jooju, xanaa nekk si internet bi xanaa. Amul benn jullit bu ma mën a firi Fatiha. Mais sëñ bi loo wax boobu dafa diis. Ah, mais lu tax yéen tam mënu leen ma nangul ba léegi? Nangu bi nag mooy jeex si man, ma xoolal, xam sa yoon sax, xam-xam sa léegi sa yoon nekkatu si, xoolal, jeex si man rek. Loolu moo la waroon, loolu moo la doon ñor. Li la waroon ñëw moo xoolal, est-ce que sëy bi bëgg naa ko? Loolu nga waroon weran ci sa bopp. Bu ñu jàpp ne sëy bi bëgg na ma, man bañu ma kenn.
Wallaahi azim.
Bu am problème boobu, waaye est-ce que gërëm naa la? Bëgg la ak gërëm la du benn.
Ah, du benn.
Dëgg la. Loolu fa lay ute, man awma kenn ku ma bañ. Est-ce que gërëm naa la? Ngir man yaa koy liggéey. Ah, mais man kan laay toog di bañ instant yi? Man ku nekkul taalib sax man ma laa bañ, man du ma bañ, man ma bañ nit.
Wallaahi azim.
Man mun ma bañ kenn. Mënul nekk. Amul kenn ku ma bañ si kaw suuf, amul. Damaa vérifier sama xol bi, amul kenn ku ma bañ si kaw suuf. Billahi wallahi wa taala. Maa ngi leen giñal si Yàlla. Loolu lay giñee. Billahi wallahi wa taala, amul kenn ku ma bañ si kaw suuf.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye gërëmu ma ñëpp de. Ngërmande moom mënoo ko triser moom. Ngërmande kenn mënu ko triser. Ngërmande mooy Yàlla, moo tax Yàlla kenn triser, Yàlla gërëmu ñëpp de. Mais Yàlla ñëpp la bëgg. Loolu islam jàngale. Moo tax dangay jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm la. Gis nga, dangay jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm la. Jaamu Yàlla balaa mu lay gërëm nga jaamu ko. Moo tax ba may jàngale, ba ma nekkee Diamaguène lu yàgg, ay 2000, 2004, yàgg na. Ndeysaan, yàgg na. Man bu may jàngale xam-xam dafa yàgg nag. Ma ne leen dëgg-dëgg kenn benn, ma ne dama ko wax si wàllu zahir laa doon wax nag. Dama doon waxtaan si wàllu zahir, ndeysaan. Ma ne leen benn jullit gënul am kersa mu taxaw yawmal xiyaam. Xool nu ma ko doon jàngale rek. Mu taxaw yawmal xiyaam, ñu baal ko ay bakkaaram, maanaam ñu jéggal ko. Yàlla mooy jégale, moo tax buñ la jégalee dangaa tooñ, dangaa defatoon lu jaadu, dañ la jégal nag. Gis nga, am na jullit boo xamante ne moom mënul, dañ ko yërëm, mënul, dafa new, mënul, li ñu ko sante mënul si dara, kooku dañ ko yërëm. Kon kooku ba tey des na, mënul moo tax ñu yërëm ko. Xam nga xale yi ndaw yi mënuñ dara, moo tax ngay am si ñoom yërmande. Xale yi nekk si biir kër yi, xoolal ñu ngi la yërëmee, parce que dañoo mënul dara moo tax. Loolu wàllu zahir laa wax foofu rek. Yow mu nekk seen waajur, nekk si biir kër gi, xool ni nga yërëmee xale yi, nga mënul dara moo tax. Moo tax ma ne lee waaw, yow taalibe bi, bëgguma dugg sa buntu boobu, maa ngi ñëw foofu tuuti, ma àggale ci fale fii fu ëpp doole. Ma ne nit jullit lu mu war a sàkku mooy ngërmande Yàlla. Ma ne ngërmande nag dañ koy liggéey, maanaam jaamu Yàlla bi nga jaamu Yàlla foofu moo tax foofu amul dara looy neexal fa kenn dem di yaakaar ne Yàlla, yal na ma Yàlla jégal.
Moo tax ma ne gis nga siratal mustaqim bi nekk si biir Fatiha, du ñëpp a koy ñaan de. Gaa foofu dañu am njuumte foofu. Foofu du ñëpp a koy ñaan. Yaa ngi koy jàng mais ñaanoo ko. Yaa ngi koy jàng si biir Fatiha bi mais ñaanoo ko. Yow dangaa nekk ko si yoon ba pare. Moo tax yoonu njub ñaanoo ko. Foo nekk mooy siratal lazina an'amta alayhim nga nekk, fa nga bokk. Mooy yoonu gaa yi nga xamante ne Yàlla jox xéewal, moom fa nga bokk. Ba dañ laa jox ba pare. Yii dañ koy jàng mais nekkul loo ñaan. Man de ñaanuma yoonu njub, man ñaanuma ko.
Mouhamed Ndiaye.
Loolu ci manqué la bokk. Mais am na ñoo xam ne dañoo manqué, dañ ko war a ñaan nag. Moo tax ma ne waaye Fatiha lu tax amul julli boo mën a julli, moo xam naafila la, moo xam julli farata la, boo mën a jiital beneen saar wala beneen aaya